Barth, nuyu naa la, élément Barth.
Xaaral, xaaral tuuti.
C'est pas vrai.
Merci. Bon, Ndak, maa ngi lay ziar. Lan la?
Dara, nuyoo woon dara.
Maa woon ci café Touba bi.
Nuyoo loolu non, moi je bois pas le café.
Doon barkeelu.
Non, je bois pas le café. Naanal, naanal ba kontaan, nuyu naa la bu baax.
Merci. Merci, merci.
Voilà.
Bon, pour le respect des téléspectateurs moo tax sax moo teg café gi, mais café bi neex na.
Loo def baax na.
Neex na trop, maa ngi leen di ziar.
Yow nga ne café gi neexul. Yaa fi wax sànq café gi neexul.
Ndax nag yow.
Yaa fi wax sànq café gi neexul.
Ndax nag yaa ngi bëgg a mel ni waa suuf seef nag.
Sosaluma la dara. Yaa ne café Neexul.
Mën nga meew nag de. Meew moom mën nga ko, man café laa naan de, mais mën nga meew nag.
Yaa ngi may sosal de Yow yaa may sosal au contraire.
Ndax mën nga meew nag.
Yow yaa ne.
Man maa ngi naan café ngay meew.
Yow yaa ne café gi neexul.
Ndax man yaa ngi Maa ngi naan café ngay meew, bàyyil yooyu.
Yow bala ngay commencé waxoo café gi neexul. Waa mi la régie.
Bon.
Àtte leen ñu, heureusement ba sa micro dafa tàkkoon sax.
Bon, maa ngi nuyu Sénégalais Nañ ko génne, nañ ko génnewaat, nañ ko génnewaat, nañ génnewaat fu ma waxee ni café bi neexul.
Heureusement ba sa micro dafa tàkkoon. Et respecte
Café bi saf na, neex na, saf na jar.
Respecte moi. Aïssatou, dégg nga, nee na café gi neexul. Aïssatou bu ndaw wuyul te Aïssatou bu ndaw moo segg café gi avec beaucoup d'honneur nag nga ne café gi neexut quand même.
De leen naan café guddi gi ni ko kii di waxee.
Waa léegi nuyu naa la.
Nu mu tuddati sax, sama waa ji Fadam. De leen naan Tee.
Fadam? Kuy Fadam?
Fadam tout. Mais de leen naan tee. Mais de leen naan café bëccëg wala café guddi, café Touba. Maa ngi ziar waa Touba yëpp. Di ziar mbokk internautes yi ñuy seetaan ndax di leen nuyu. Di nuyu les retardataires ñi nga xamante ni wala retard wala les absents.
Maa ngi lay fay.
Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa régie bi. Di nuyu le chef de l'opposition, Aïssatou Diop Fall. Borom BNDE. Dinaa mooy directrice bi fan yi.
Tey dama faa romb na ne technicien bi suñu xarit yaa ngi nii.
Dégg naa Aïssatou dañuy waaj nommé directrice bi BNDE.
Dama faa romb rek ne ko technicien Kaay kaay ñu dugg waxtaan ak moom.
Kenn du moom, ndaanaan la nag. Li mu wax fii yëpp de A à Z, lépp dëgg la. Non, Aïssatou ndaanaan. Jour boobu dama ko xam nga, jour boobu dama taxaw li muy Aïssatou, est-ce que deful conférence de presse 3 heures de temps?
Waaw, mot na 3 heures de.
Waaw, 3 heures, 2 heures et quelques. Est-ce que seetlu nga ni 3 heures, 2 heures et quelques yëpp dama ko taxaw, bougé wu ma benn yoon? Yow ndax est-ce que seetlu ngeen loolu?
Gis naa loolu.
Ndax damaa kontaan ci.
Pourtant proposé naa la nga toog de, mais yaa
Non, ma may la maa bañ parce que damaa kontaan ci lu Aïssatou di wax. Ci suuf sax maa doon cuqaale.
Dégg naa la, dama la bàyyi rek. Dama la bàyyi.
Non, dama non jour bi Maa taxaw ci wet gi noonu.
Dama la bàyyi ak Yàlla.
Affaire bi ay yow.
Internet yi kay gis nañ la ndax kii nga.
Dama taxaw durant conférence de presse bi.
Réagir
Mu nekk lu extraordinaire, lu magnifique parce que Non, c'est que Aïssatou dafa démontré loo xamante ne peut-être ay Sénégalais yu bëri ñu ngi koy dund.
Yaa ngi woon ci wutu Pape Latir.
Waaw.
Ça c'est vrai.
Waaw, tey dañoo nekk suñu dañoo nekk
Dinañ ci ñëw déjà nga am nga am occasion nga andi ci sax sa xalaat.
Voilà, dañoo nekk suñu réew.
Mais léegi kii octobre rose bi doom ko jox wala?
Waaw, gis nga man, xam nga man dama fonk jigéen.
Man nga ko war a jox.
Merci beaucoup, fàtte woon naa ko sax. Man dama fonk jigéen, dama respecté jigéen. Waaw, dama commencé ko ci sama yaay, sama soxna, sama doom.
Macha Allah. Mais respecté woo ma de.
Waaw, ak waaw ak waaw.
Sa dara leerul yow.
Macha Allah, donc daal jigéen mooy àdduna.
Ne ko sa dara leerul yow. Sa dara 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 leerul.
Jigéen jigéen mooy àdduna. Déglu ma fii, dama am lu leer lu ma lay wax.
Bien sûr, ça c'est vrai.
Jigéen mooy àdduna.
Ouais, ça c'est vrai.
Jigéen ku ko fonk texe. Góor bu fonk jigéen texe.
Genre Luy texe?
Góor bu fonk jigéen tedd.
Luy texe?
Texe mooy maanaam doo am dara lu la metti ba keroog yomal xiyaam. Da ngay boo jàkkaarloog borom bi sax da ngay texe, Yàlla da lay jàllale nga dugg àjjana, insha Allahu rabbi.
Bonheur éternel quoi.
Waaw, non, ku fonk góor gu la fonk, gu la gën a fonk jigéen laa la wax, moo la gën a gaaw a dugg àjjana. Góor gu la gën a fonk jigéen moo la gën a mën a tedd ci àdduna. Loolu du secret.
Bi yeboo nga fonk ma nag.
Du secret, non, waaw.
Yow fonkoo ma de.
Ak i jigéenam.
Yaa ngi may yow fonkoo ma.
Ak i jigéenam. Ak i jigéenam, dama ne la Maa ngi lay wax lu am solo nii.
Yow moom fonkoo ma, élément.
Góor gu la gën a fonk jigéen laa la wax, moo la gën a mën a tedd ci àdduna.
Non, mais comprendre naa. Macha Allah.
Maa lay gis, maa lay wax fii ndax barki Alxuraanul karim, góor ñu bëri bu ñu waddee wala bu ñu demee ñu doon gis ñu am daraja, ñu jékki-jékki amatuñu, àqu jigéen moo leen dal.
Macha Allah. Oui, trahir.
Trahison wala dig fi xam ma jox la benn boo xamante ni nit ñi, góor yaa ngi koy fooyee.
Mooy ban?
Te ñu ngi ciy jëlee àq, ñu ngi ciy jëlee defet.
Mooy lan?
Mooy dig jigéen takk ba pare dem defi leneen.
Mais genre
Wala dem takk keneen. Ak moo fi bëri.
Mais loolu amul problème.
Non, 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 wor la.
Parce que yow, jigéen bi nga dégg ni yaa koy takk, parce que góor mooy takk jigéen. Mooy dem ñaan yi, yóbbu guro, yóbbu Non, xaaral, xaaral.
Ça dépend. Dafa may condition rek.
Maa ngi lay défendre tey, xamoo li ma lay wax, dama ne la.
Waaw, yaa may défendre, xam naa loolu, mais nga
Déglu ma bu baax, waaw, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Mais jaar dama koy jaarale ci yow, dama ne la di nga toog ak góor mu dégg la ne la kat damaa ñëw ci yow pour def la soxna. Nga ànd ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom, gëm ni kat kii ku baax la. Jox ko sa lépp. Am na sax jaar nañ fa jox ko seen bopp. Dañ koy wax, waaw, am na ñu fa jaaree ba jox ko seen bopp. Mu wëlbatiku dem def yi leneen, bàyyi la fi dem takki keneen. Mais loolu du àq. Te pourtant temps am yëpp daf koo passé ak yow. Ak ni jigéen, ak ni Yàlla fonkee jigéen, ak li Yàlla wax ci jigéen. Youssou Ndour nee na jigéen géej la, te lu dul gaal du ca daw. Ñun ñoo war a teral jigéen ñi, ñun ñoo war a fonk jigéen ñi, ñun ñoo war a yëkkati jigéen ñi. Ñun nag ñoo yàq jigéen ñi. Parce que jigéen googu noonu nga nax ba gëmloo ko ne dama lay tàkk, def nga def nga ko ci moom rancune, ba dina fa foofu lay jaaree di bañ góor, naan dootuma gëm góor yi. Loolu moo tax ngay dégg góor jigéen ñu bari naan la góor yëpp a yam, góor yëpp yamuñu. Man de góor Yàlla laa, man góor Yàlla laa. Du ma jël sax sama bopp, mais xam nga fa laay tudd sama papa ak sama mag bu góor. Ñaar ñooñu ay góor Yàlla lañ. Damaa gis nu ñu fonkee seen njaboot, nu ñu fonkee seeni soxna, tatagal leen, teral leen, aar leen, iir leen. Sama papa bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Sama mag bi des fii doon sama kilifa, doon sama référence. Ma gis nu ñu fonkee seen njaboot, bëgg seen njaboot, teg leen fu kawe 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 kawe. Moo tax du ñu mës a dellu ginnaaw. Sama mag ak sama baay bi génn àdduna, ni mu génnee àdduna nii sax daa fekk ci moom li mu doon tàmbalee. Sama baay njëkk wala ki ma dégg mu am salaire am dajale ba am 15 millions dem tabaxi daara. Moo tax sama baay boobu bi muy génn àdduna, daara da koo fekk si ba ci buntu kër gi. Mu doog a génn àdduna.
Macha Allah.
Sama mag bi nag ñëw jël même relève bi, muy Mouhamad Diagne, dama koy tudd, ñëw jël relève bi di doxal loolu, fonk alxuraan, fonk nag jigéen.
C'est important.
Waaw, boo ko defee da ngay avancer. Moom moo tax ma ne la góor ñu bari bu ñu pertee ci àdduna fii, c'est parce que teraluñu seen soxna, wala jël nañu jigéen di ko du gëmloo ko lu amul, dem ba ci biir woor ko, bàyyi ko ci biir.
Peut-être aussi dañoo conscient wul ci li ñuy def.
Waaye ma ne Xel du jëriñ lu dul xalaat.
yëpp mën na am.
Nit bu sa xel réeree rek, yow ak mala yi yéen a yam.
Ça c'est vrai.
Parce que mala yi lu ñu wutaleeg ñoom mooy sunu xel. Loolu la Youssou Ndour wayaat. Xam nga temps yi dama am benn émission bu bees bu may tuddee Instant Youssou Ndour.
Ci kañ?
Youssou Ndour daf ñu yàgg a yedd.
Fan ci fan?
Sama page yëpp. Chaque dimanche léegi.
Chaque dimanche.
Chaque dimanche damay indi benn son Youssou Ndour, décortiquer ko.
Na ñëpp dem suivre.
Incha Allah, Instant Youssou Ndour, parce que yàgg na wax ci loolu. Yàgg na way ci jigéen ne jigéen kenn du ko dóor. Non, 15 heures man léegi chaque 15 heures dinaa posté. Dimanche incha Allah dinaa posté vidéo boo xamante ni ci Youssou Ndour, intégral ci Youssou Ndour la jëm. Ma dugal ko sama page yëpp. Waaw, donc Youssou Ndour dafa yàgg défendre jigéen, yàgg way jigéen. Yaa ngi koy dégg bu muy wax naan bul toroxal jigéen, waaw, ndax jigéen alalu Yàlla la.
Waaw, son moom xam naa ko, sauf que dama kaa mémorisé.
Waaw, bi muy way yaayam tamit, ñu fonk suñu yaay. Kon kooku hommage la ci moom.
Am na ñu ko tuddee wurus. Ñi
Waaw, ñi di ko tuddee ngalam. Waaw, yooyu yëpp. Donc Youssou Ndour daal, Youssou Ndour moom li mu way ci jigéen moom. Waaw, boo doon bind bind ko livre. Donc maa ngi wax daal góor ñi nañu fonkaat jigéen ñi.
Am na solo.
Nañu yërëm jigéen ñi. Nañu gën a jox cër jigéen ñi. Surtout nag ci octobre bi ñu nekk, muy octobre rose, comme ni ma ko laajee. Ngeen gën a farul tam ci seen bopp yéen.
Non, pas juste octobre.
Jox ko cër, waaw, jox cër ci seen bopp. Non, dañ ciy jaarale rek pour wax ak yéen. Ngeen gën a fonk seen bopp tam, gën a saytu seen bopp. Parce que yéenay àdduna. Jigéen ay àdduna, jigéen ay lépp. Waaw, xam nga ni 9 mois Yàlla mayuñu ko. Waaw, suñu biir attanu ko, yéen la ko Yàlla may. Waaw, moo tax man sama anniversaire à chaque fois sama yaay laa ko may. Man du ma fête anniversaire, sama yaay laa koy may. Parce que bés boobu noonu moom moo sukk jur te mënoon na ci ñàkk bakkanam. Waaw, sama yaay ju baax yooyu tamit fàttewuma ko, ma koy sargal, di ko jaarale ci moom, di sargal jigéen ñi. Donc loolu yéen tamit fonkaat leen seen bopp, joxaat leen seen bopp tamit valeur. Xam lu tax? Ndax maa ngi lay wax lu am solo nii. Dañu gis réseaux sociaux yi fan yi Yàq na jigéen ñi, réseaux sociaux yi yàq na jigéen ak buzz, yenn ci jigéen ñi, waaw, yenn ci jigéen ñi.
Dafa am solo.
Merci dama relancer. Yenn ci jigéen ñi, ñii ñaa ngi ci réseaux sociaux yi di wane seen cër ndax lan? Buzz. Te man li ma gën a indi, li ma gën a jaaxal, ndax lu tax yéen doo leen def snap bañ a tourner?
Loolu di tourné.
Man nag maa gis may sinap di tourné.
Non, si yow laa ko mën a jaarale. Dama ne lay wax ni lu am lu intéressant la.
Non,
Léegi tourné boobu, rotation boobu noonu, pour lan?
Xawee, laaj ko ñi koy def.
Loo leen di wane?
Non, laaj ko ñi koy def.
Fonk leen seen cër yi.
Non, laaj ko ñi koy def.
Ay jigéen ngeen. Gis nga góor ku mu gën a fonk mooy ki gën a nëbb ay cëram. Kooku góor da koy ragal sax.
Élément baax tey dafa ñëw, dégg nga waa régie ne ndax da nga ñëw tey pour waare.
Góor da koy ragal sax laa la wax. Non, dama bëgg ñu jox leen cër.
Non mais c'est vrai.
Mais gis nga kii di xeesal wala kii di def yenn yoo xam ne bëtt ay bakkan fii, bëtt ay biir fii, wane ay jimbax aaw ak yooyu noonu, góor bu la gisee amaana mun na la am benn kii nii rek, nu mu tuddati, benn clair nii wala non, l'habit ne fait pas le moine, d'accord, mais am na colu wala am na yenn melokaan yoo xamante ni nit ki du la mën a respecter.
Mais l'habit ne fait Ça c'est vrai.
Te yéen da ngeen a taaru ba pare, loolu leen di wane leneen. Jamono bi bu yàgg ba dama daan dégg suñu maam yi nee nañ bu ñu daan gis catu pooj sax, góor ba day yëngu. Góor dëgg laa la wax, bu daan gis catu bu amee maanaam ngelaw am rek, catu pooj feeñ sax, ñu yëngu. Mais léegi sawaay affaire bi dafa ne fàng ne daaj.
Kay jàppale ma ci
Affaire bi dafa ne fàng ne daaj, ñëpp di ko gis fépp.
Sonn man.
Non, yéen ay àdduna.
Te Esprit waaraate bi nga andi.
Non, maa ngi lay wax, gis nga, maa ngi wax lu am solo.
Non.
Li ngay wax di Sénégal.
Mais li ngay wax Non, li nga wax dafa am solo.
Maa ngi wax lu am solo. May wax ay kii jigéen yéen ay àdduna.
Lu am solo ngay wax nii, lu am solo sax.
Yéen ay àdduna.
Dëgg la.
Fonk leen seen bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg fan yii nii ay cybercriminalité di leen woo di
Di woo ñan? Non, ñenn ñi. Encore une fois, ñenn ñi, voilà.
Waxee kii la, mais ba pare xamandaak beneen bi mooy naka la jigéen toogee di saaga nit ndey? Yow ndey nga. Yow ndey nga ba pare di saaga nit ndey.
Loolu moom musum kaa cautionné.
Saaga nga sa bopp. Da ngay gis ay jigéen yu toog ak seen doom di leen saaga ndey, naan damay nangamtaan.
Saaga moom baaxul.
Boo ko nangamtaanee kañ def nga ko sa bopp, parce que yow ndey nga, yaa ko jur, di ko saaga ndey, kon sa bopp nga saaga.
Mu ngi noonu.
Loolu nag bu leen ko jàngal xale yi, fonkaat leen seen bopp, xam ni da ngeen a am valeur, Yàlla da leen teg fu kawe, bind ci yéen, teg leen, jox leen loo xamante ni góor attanu ko, muy ëmb 9 weer, nampal, boot, ràgganti rogganti woo ma ràgganti.
Boo ma laajtee xaw ma ndax man xaw ma.
Wallaahi, kon nag fonk leen seen bopp, góor ñi fonk leen, mais góor ñi yéen tam yërëm leen jigéen ñi te bàyyi seen caaxaan yi di jaay garaaw.
Jërëjëf.
Ku ci yërëm jigéen, Yàlla yërëm la. Ku ci fonk jigéen, Yàlla fonk la képp.
Merci beaucoup, jërëjëf oustaz Elimane Barth, jaajëfal naa lu baax a baax pour octobre rose bi.
Na jigéen ñi ñëw barkeelu.
Yow xaalis ngay wër, heureusement ba ñun ay faqir lañ, yoruñu ne ko yoruñu.
Ndax xam nga li ma la wax nii yëpp, li ma la tagg yëpp, tey moom da ngaa waroon battre.
Yoru yow.
Sa yaram baa ngi daw.
Yow fi nga nekk Tànk naan ma ay nañu
Tey da ngaa kontaan tey. Tey moom da ngaa kontaan instant bi li ma la wax.
Non mais xam
Daggoo ma, daggoo ma, defoo dara, da nga maa bàyyi may dem rek.
Non mais c'est sérieux, parce que man li nga wax dafa am solo.
Waaw, tey moom dama leen di jàpp moom.
Non, amul jigéen ak góor sax, nit da ngay respecter sa bopp tout simplement, di wanteer sa yaram bi si sur les réseaux. Te ce qui est bizarre mooy sama yaay daf ma koy wax chaque jour, mu ne ma les réseaux, mu ne moom ah merci.
Elle est bien habillée.
Ba pare bi gën a garaaw ndaat mooy boo génnee àdduna, gis nga réseau yi boo fay.
Loolu laa doon wax.
Boo génnee àdduna, affaire yi day Day commencé viral.
Ne ko loolu laa doon wax. Sama yaay loolu la ma mu ne moom lu mu constaté mooy suñu tàggee nit sur Facebook wala ne dafa décédé, soo demee sur YouTube wala TikTok, ale nga gis fu mu musooroo wala fu mu koloo toog di jàng alxuraan. Noonu day ne da ngay xool fu muy liyee fi wecc Sidi Diop wala yeneen yéen. Bon, après ku nekk aussi ak na ngay dundee benn ndaag buy teg.